May nuyoo di sant li ma Ceerno wax ne naa ci waxit ci jotaay bi laa ko naroon, waaye dañoo ne daruratu image yi télévision Mubaaraka bi di génne, te moom ñu di ko daloo muy ñaari jëf yu mag, moo laaj kii wax taxaw pour ñu mën koo jokkale ñi nga xam ne seeni xol a ngi fi te mënuñu fee teew. Muy ngóora gu rëy di jaloore, ndax Yàlla itam bëgg na jaloore, moo tax mu ne wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisun. Mu ne am na lu jara jaloore, jara kurpañante, jara tàmpangante, jara yenu teg ko ci suuf, te mooy li nga xam ne Yàlla rek moo ko tax a jóg. Ndaxam kat li ñu def ci jumaa ji, ku ko def ci ponkal am mbërëm làmb di encaissé it, bu ko defee ci oto am ay oto, ku ko defit doxale ay miir ci diggante piliers yi, kër dafay daal di am néeg, am saal, am leneen, am leneen am. Kon nag ku jël néeg jox Yàlla, yow Yàlla lam lay fay xelu jaam mënu koo daj. Ndax ndéem suufas Mbambiloor ngay jox kilo dugub, mu jox la ay sàq, te suuf la, amul xel, xamul teraanga, yëngatuwul, demul fenn, dara safu ko, amul bàjjet, du takk jabar, du ngénte, waaye boo ko joxee kilo mën na laa joxi sàq. Kon Yàlla jarta laaj. Lii Ceerno def ci Yàlla, leer gi ki ko moom mooy waajuram bu baax mi def bàyyi fi. Ñu bëggoon nag ci diggante bi nga xam ne ñi ngi xaar Ceerno Bachir, ndax incha Allahu ismun ala musamma la. Bachir mooy kii bégle. Kon nag foofu coono ala. Falamma jaa al Bashiru bihi, foofu al Bashiru booba Yàlla jox ko ki nga xam ne ba mu tuddee Bashiru, ba mu yëkkatee malaan mi fóonal ko yonent Yàlla Yaqub, dafa sëggoon mu daal di gis. Kon al Bashir dafay fekk fu lëndëm mu leeral ko, te loolu la donn. Ndax Cheikh Omar cheikhun aalimun muallimun wa mujahidun bi nafsihi wa maalihi, waaye yokk na ca amirul muminin. Moo tax toujours may wax ne ku fi tàkk rek taal moo ko taal. Ku fi tàkk rek taal moo ko taal. Amul benn sant, amul benn tarix. Suma maam Alaaji Abdoulaye Niass taalibe Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Thierno Modou Diallo mooy sëriñam. Alaaji Malick taalibe Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Moom Alpha Mayoro la xam, kooka Cheikh Omar la xam. Cheikh Omar Foutiyou Tall, sama baay tudd na ko doom muy sama baay Cheikh Omar, sama maam tudd na ko doom muy sama baay Cheikh Omar, sama baay tudd na ko doom muy Cheikh Omar xalifa bi fi jóge. Ma tuddee ko doom, mi ngi jamono yi Faas di ziyaara borom Faas. Kon ñun Cheikh Omar lañ xam. Am nañ barab boo xam ne ci kër ga at mu ne dana am góoru tukulóor bu fa ñëw Taxaw nuyoo ci jigéen ñi, ñaan ndox, bu ñu wëlbatikoo duñ ko gis. Te boo xoolee dàll yi suuf la, mais doo gisu dàll marqué. Ñu ne ko kanko, ko kanko du tukulóor yi ñoo xam lu mu tekki. Ko kanko de la sama maam daan wax, mu ne ah, ñu dëkk fi mu ne ko kanko. Cheikh Omar, sama maam, sama wàllu yaay, Cheikh Mawlud Fall, moo jëlee tariixa bi Cheikh Mamadou Hafiz, mu jëlee ko Cheikh Tidiane, mu jeex jox ko Thierno Aboubacar Diallo ci Oré Fondé. Kooku ñëw ci Oré Fondé da ci fa ak Cheikh Omar, moo ko jox tariixa bi. Gannaaw gi nag la dem Makka, daje Madina ak Seydi Mouhamadul Haali bi nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane new na bu fi jógee moo koy julle, moo ko jox ijaasa litlaax. Boobu réew mi amul ijaasa litlaax, mu xayat rek a fi nekkoon, te benn benn la woon. Mooy may nañ la nga maye fukki fukki yoon tariixa bi jeex na, nga jeexal utiwaat. Looloo fi amoon. Ñaari muqaddam, benn muqaddam, jeex na. Moom nag mu ñëw jox ko litlaax, jox ko isnul xaas. Isnul xaas tijaan yu ndaw yi xamuñ ko, waaye mooy force spéciale. Maanaam comme ni ñu tàllalee fetal yi, fetal buy jam ganaar te bu jamee ñay du ko yëg am na, mais fetal buy tasaare ñay am na. Boobu mooy isnul xaas. Tariixa bi ku ci bokk te caaxaanewu ko, ku la ragal, ku la ragalul te tooñ la, mi ngi mel ni ku ruux gaynde te gestoogul rek. Bu gestoo rek yow dootoo ko, doo ko nettali jamais. Li am solo nag mooy lii ñuy wax, bu ci dara génn Yàlla, te dara mënu cee génn Yàlla. Jamono ji dañu def benn aada bu ñaaw, mooy bu ñu julee jumaa, bu ñu sëlmalee rek mel ni dañ leen di dàq ci jumaa ji, ñuy daw di génn. Te julli jumaa dafa am atte. Atte bi mi ngi ci ñaari yëf: idaa nuudiya li salaati min yawmil jumuati, te mooy bu noddukat bu njëkk bi ootee, noddam googu mooy nuudiya li salaati min yawmil jumuati. Jàkka yi, bidaa bu garaaw bu ci feeñ mooy bi ñu ne asalaamaaleykum rek ñu dem seen yoon. Sañuñu ko parce que julli gi matagul. Waaw, ba julli gi matagul, ndax Yàlla mi santaane julli gi moo ne ida qudiyati salaatu, qudiyat fi'lu maadin mabniyun lil majhul, wal majhulu huna ma'lumun li anna qaadi salaati huwa imaamuha. Ki oote julli gi te mooy imaam bi, noddkat bi am na ku muy ooteel, mooy imaam bi. Kon ida nuudiya li salaati. Beneen bi, ida qudiyati salaatu, bu ñu attee ne julli gi jeex na, bu ñu attee lañ wax de, waxuñ bu julli gi jeexee. Wa ida qudiyat, qadaa boobu bu ñu kan mooy atte? Imaam mooy atte ne léegi nag yeweeku leen, ndax waxtaan ba muy teg ci julli gi moo xutba gi yépp, bii dafa jiital julli gi, bii di ko gunge. Waaye yow léegi buñ ne boo jógee léegi dem ñu waade, waade woowu déglu ko di tiyaabo, yow nga bàyyi ko génn di téléphone. Donc toog déglu imaam li muy wax ak li muy waxlu, maanaam mi ngi mel ni tey nga ne bëgg naa jën wi mais bëgguma waasintóor. Waasintóor ci jën la bokk, kenn du am jën te amaale woo waasintóor, kenn du am dugub te amaale woo cox, kenn du am julli jumaa te dégloo ba ilimaan yeewi nit ñi. Imaam wax na ne Omar Wade, Omar Wade la, waaw, moo ko jàppale woon ci liggéey bi. Mi ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, Thierno mi ngi koy laaj, Omar Wade mi ngi koy woolu.
Kon nag nekk na di lu am importance ci xaar bi ñuy xaar Thierno Bachir. Ñu dellu si, ñu dellu si
May leen ko yoon ngir jëmmi Rasulullah.
Ni ko Thierno Amadou bëggee, ñu indi tuuti ay leeral ci ñi ko soxla, ci sarti julli ak sarti juma ak cosaani julli juma. Julli juma amutoon, waaw, diiran 10 at yi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan wàcc na ci moom, ba bi muy jógee Makka di dem Medina, julli juma amul. Booba sax julli mbooloo amul. Li furaada rek lañ daan julli, ber sa julli, ber sa julli, ber sa julli. Julli gi lu doon cosaanam, xam naa moo ko waxee sax ñu sant Siise ñoom danañ ne loolu moom war na cee dellu, te mooy bokk lekk. Fa la wàcc ci waxtu wii ñu mu to ngeen mu taxaw nu mel ni ni ma taxawee nii, mu toog ni ngeen toogee nii. Fekk am na benn ëkku garabu tàndarma gu ñu gor gu fa tolloo, ca la toll, ca la wéeroon gannaawam gi di wax. Bi mu waxee ba xutba gu njëkk gi pare, mu toog wax ni ñaan leen seen aajo, Yàlla fajal leen ko. Ñu def noonu, mu jógaat yeggale xutba gi. Kooku mooy jumaa ji jëkk ci jumaa yi ci àddina. Moo jiitu bu Makka, moo jiitu bu Medina, moo jiitu bu Baytul Muqaddis, moo jiitu boobu jumaa, mooy numéro 1 ca Xubaa, ca Bani Saalum. Xubaa dëkk boppam la woon, léegi dem na ba Medina, war na ko. Xubaa xabila bu ñuy wax Bani Saalum, mi ngi mel ni nga ne jàllube, nga ne bokki jàllube. Waaw, mooy dëkk boobu. Boo ko waxee loolu mooy taxawaayu Xubaa. Mu door a ñëw nag, jógee fa ñëw Madinal Munawwara. Kon nag cosaanu jumaa ji jëkk amul dara lu ne ci kaw bopp nit ñi, te nag boobu doon na def 50 degré. Moo tax léeg-léeg suñu jullit buñ ko nattee war nañoo seetaat suñu bopp, parce que xalaat leen Màkka gu tàng gële, 50 degré, ventilateur amul, climatiseur amul, wantaay sax amul, ndax garab ga ngay jëlee wantaay moo fa amul. Ñeme tàngaay wi rek deewoo ko ba pare ñuy woor 50 degré, ñuy woor, te am na at yoo xam ne dañ toog ba 9 heures jant bi door a so. Yonent bi ak ñooñam liñ daj metti na. Ñun jaamu luxe lañ am, waaye li fi nekkoon, maa antum bi baalighi illaa bi shiqqil anfusi moo fi nekkoon. Bu doon tey ca gannaaw la nga bëgg a ñëw fekkee julli gii ci Bambilor, jógee Dakar, àllarba ngay départ Dakar di dox di wut foo fanaan, di wut foo yendu. Boo yegsee fekkee julli gi am nga sens. Nit ñi dañ fi daan jógee dem ba Màkk fekk ñu aj. Dal na si El Hadj Malick ñëw ba egsi fekk ñu aj ba pare. Am na ñoo xam ne loolu ba mu leen dalee dañ fi toog di xaarati ba déwén, te yóbbal sa fekk sa yóbbal jeex wala lu tuuti des ci. Kon nag war nañoo sant Yàlla yombal bi nga xam ne moom la ñu yombal suñuy mbir. Nekkuma fi pour guddal, parce que ci biir mbooloo mi ay qualité rek la feese. Néew na fi nit koo xam ne mënul taxaw fii ilimaan taxaw xutba julli bu ne wala daal yi nañu ne amin. Néew na fi, ndax maa ngi gis kat, waaye ñi ma gisal, Mawbe rek laa gis, gisuma Maodo, Mawbe laa gis.
Waaw, gisuma kenn ku mag, ñu bari ñu mag rek laa fi gis. Ñu jéggal ma, waaye ñoom it luñ mag mag, Yàlla nañ gën a mag ca Yàlla, parce que loolu rek moo am importance. Kilifa goo gis lu mu rëy rëy ci àddina, kilifa ak sondeel la. Kon nag na moytu yoor yoor. Bu yoor yoor jotee, kilifa ak sondeel luñ koy def. Te ñun ñëpp suñu yoor yoor ak ñuy xaar, ku ne sa bàmmeel a ngi taxaw di la xaar. Te kenn du ne bala maa dugg ci bàmmeel nañ karo ci biir, wala nañ marbar ci biir, wala nañ fi lal wëluur, wala dara bu rafet. Nañ dellu foofu, fa am importance la. Fàttali ni nit ñi, fàttali sa bopp moo ko gën. Yàlla bind na mbindeef yi, mais ñu jara defoo la, ñu jara respecté. Na ma am sama benn nit boo xam ne suñu mbokk la, murid la, bu ñëwee ci suuf lay toog, ma yëkkati ko teg ko ci kaw, muy insister ba benn bés mu ne: "Ah, ñun de lii la ñu xam." Mu ne ko: "Waaw, dañoo jàng ñaari laaya yoo xam ne ci benn téere la ne. Benn bi usjudu li aadama la, yoon la, waaye benn bi ñun tijaan moom la ñu gën di jàng, mooy wal xar karam naa bani aadama." Yàlla na ku mu teral kenn sañatu koo torox. Comme Yàlla moo yëkkati nit, toogal fii, ma toog fii, waaye Yàlla du la yëkkatee pare ma lay teg ci suuf, parce que nit dafa garaaw. Dama ne ka nga gën a xeeb, kay ka mel ni ku màndi, xaw ma lu ko màndal nag, waaye muy yang, moytu ko, parce que yitte Yàlla la, indiw fi boppam, mënu fee jëlee boppam, tegu fa boppam. Li muy def bu ci Yàlla àndul du am. Parce que nit li ko tax a garaaw, yitte Yàlla la, lu toll ni yitte Yàlla mu teg ko fi, indi ko fa mu ko jaarale ci biiru ndigal baayam, biiru yaayam, ba mu xëy jàkkaarloog yow yëpp nga bu ko effacé. Mais bu ko Yàlla soxlooloon doo ko gis. Boo jàkkaarloog ko Yàlla itteewoo, na nga ca bàyyi Yàlla, na nga ca sédd Yàlla. Te wallaahi loolu bu nekkoon ci xol yi, crime yi ñuy soow du am, ndax nit doo ko teral pare di ko rendi. Mais xam sa bopp, xam yaay kan. Ñun ba àddina tukki, taalibe, taalibe, taalibe Cheikh Omar Tall lañ. Bu ñu jaaroon ci mbedd sax ñu ne trace bi tànk Thierno Madani la wala oto Thierno Madani, mën nañoo jël suuf sa fàcce suñu aji ñibbi. Te faj na ko de, waaye nit ñoo ko fajoowul. Pikiir bi dàq faj nag mënta faj ko pikiiruwul, te gars yi nangu ñoo pikiiru. Thierno, ñu ngi dellu si di la ziar. Bismillah ma, bismillah ma, bismillah ma, jaaraama.
حي على